Kaw jigéeni àddina yépp. Mu ne ndaxam Mariam la doon waxal, waaye jépp jigéen ju bëgg yiw te bëgg a baax, bu la neexee nga jàpp ne yow la doon waxal. Mu ne moo tax man damay wax ne yaay yi war nañ koy wax seen doom yu jigéen yi. Te bu dee fii ci sunum réew, ci sunu waxiin, mooy rek di wéet ak sa doom, di ko xamal boppam, di ko wax ki mu doon. Sunuy aada moom dafa dem ci booy wax nit boppam, ab juddoom nga koy wax, wala nga di ko wax ab tolluwaayam, maanaam niveau social am. Waaye lu mu ci doon, fexeel ba jengal ko mu jëm ci diine. Ah, yow de, askan wi nga juddoo xamuñu woon lu ñaaw, sell rek lañ fi mës a gis, te it njëkkee ko fi de ëpp naa def. Loolu baax na, su boobaa duñ ko bañ. Wala nga ne ko yow de sa sant wii kenn mësta dégg ku ko sant koo xam ne def na njombikam mu ñuy wax, kon nag war ngaa fexe ba du la dal. Waaye damay wax ne léegi liy xew mooy dañoo waroon a alerter di wax loolu xale yi, defatuñ ko, xanaa di bàyyi ba liy xew-xew ñu ne njëkke woo ko fi te doo ko fi mujje, mbaa ñu ne ko seru dënk la maal boo dem fekk ko fa. Loolu nag moom bokk na ci li yàq suñu société bi. Dañoo bouleverser mbir yépp, wëlbati ko, lu waroon a féete kaw ñu di ko féetale suuf. Lu baax bu amoon kenn du wax njëkke woo ko fi te doo ko mujje, waaye safaan amee rek loolu la ñuy wax. Te wax ji defe naa ne wërta doon lool. Li muy bari bari, yow bokkoo ci, lool moo gën. Waaye itam jigéen war nay xam ne moom mi du pour boppam muy defaru, dafa war a defaru yiw, responsabilité yi ko Yàlla gàll ci boppam, mu taxawe ko ba mu mat sëkk, ngir am na lu muy waajale ëllëg, am na it ñu war a jaari ci moom ëllëg, te ñooñu su boobaa moom mooy responsable ci niñ mel, bu fekkee dañoo baax wala dañoo mel neneen. Loolu day dëppoog lii Cheikh Abdullahi al Ahad ubaydu rabbihi wa ibni cheikhihi waxoon ne ñaar ñu séq dara te lu ca sikk ñu jiiñ ko kenn ka, kooko war naa góorgóorlu. Góorgóorlu bi nag lu ñuy waajal la, te ci suñu jëmm yi la jëm, jëmut ci fenn, waaye ci suñu jëmm yi la jëm. Ba tey itam jigéen responsable la ci ay waajuram, diggam ak ay waajuram am na fa ay responsabilité yu bari. Mooy dafa war a baax ci ñoom, sell ci ñoom, toppatoo leen ni ko Alquran digle. Suñu Borom subhanahu wa taala bi muy wax ne wa qada rabbuka alla taabudu illa iyyah wa bil walidayni ihsana, génnewu ca woon kii wala kaa. Képp ko am waajur rek ca nga bokk, képp koo xam ne am nga ndey ak baay rek ca wax jooja nga bokk. Te kon ndigalul Yàlla la, te ndigalul Yàlla li mooy responsabilité bi. War nga ca taxaw sa kem kàttan, rafetal ko na ko Yàlla jàngalee, nañ ko diglee, waaye wormaal leen. Te foofu damay wax ne loo fa def ci lu baax danga ciy am ñaari gañaa. Bu njëkk bi mooy ndigalul Yàlla li nga jëfe faaw mu jural la njariñ, waaye bu ñaareel bi mooy waajur yi nga lebal teraanga, faaw say njaboot danañ la ko fayee ëllëg, même bu dee sax njaboot yu jaarut ci sa jëmm la, waaye Yàlla dina la boolee njaboot goo xam ne danañu la ko fay ëllëg. Waaye itam bokk na ci responsabilité yi nga xam ne jigéen amee na ko it, mooy su demee ba am boroom kër, lu bari war na ko fa, te lépp lu ko fa war rek responsabilité la bu ko Yàlla dénk, mu war koo taxawee ca na mu ware. Bokk na ca nag def ko kilifa, déggal ko, di ànd ak moom ci njekk. Fii ak mi ngi lay digal loo xam ne Yàlla nangu na ko nga di ko def, fii ak mu lay tere loo xam ne Yàlla diglewu ko nga di ko bàyyi. Waaye bis bu la digalee nag loo xam ne lu Yàlla di tere la, la taa'ata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliq, kenn du topp mbindeef ci loo xam ne ak mooy Yàlla lay doon. Bés bu la teree it loo xam ne Yàlla du ko digle, kazalika loolu it kenn du bàyyi ndigalul Yàlla ngir topp lu neex mbindeef. Waaye fii ak daal loola amut, dañ la digal nga topp ko, ndax moom Yàlla def la ko dénk ngir mu dëgëral la, taxawu la, waaye lijjanti la itam. Suñu Borom subhanahu wa taala moo ñu jàngal ne ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaai bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Yàlla nee na góor ñi ñooy taxawu jigéen ñi.
Ñoo leen di dëgëral. Te loolu am na aw lay. Layu ñaari mbir la. Benn bi mooy ngëneel lu soob Yàlla la, mu tibb ko defal ko ku góor ki. Yow miy jigéen mënoo ci dara, moo la ëpp fit, moo la ëpp kàttanu yaram, moo la gën a mën a sori xalaat. Waxuma nag moo la gën a rafet xalaat, waxuma loolu, mais dama ne moo la gën a mën a sori xalaat. Buñ toogoon ci benn jataay, jigéen ji mën naa génne xalaat bu rafet boo xam ne day régler solution, waaye du xalaataale la ca ginnaaw réglage ba, mënu koo xalaataale. Waaye ku góor ki nag mën naa xalaat lii de mën naa régler lii, waaye nag bu paree kon loolu mooy seen différence ci wàllu xalaat. Waaye itam góor gi mooy dépenser alalam nag ci soxna si. Ñaar yooyu mat na sëkk aw lay ci kon mu doon kilifa gi. Koo xam ne yépp moo la ko ëpple, te loolu yow mënoo ci dara, ki leen bind la neex mu defe ko noonu. Ba ca des nag mooy terewu la nga am sa alal, terewu ko mu am alalam, waaye bu paree moom lañ digal mu jël alalam def ko ci yow. Loolu it jar na mu doon sa kilifa, wax dëgg Yàlla. Koo xam ne boo juddoo di jigéen mooy lay tudd, moo lay toppatoo, te yaaye ngi fi waaye bàyyee def loolu yépp, mooy góor gi laa bëgg a wax. Boo demee ba mata yar, lu ñuy taxawee ci toppatoo jëmm ak jëmm yaay la war, waaye lu ñuy dépenser ci sa yar baay la war. Boo demee ba am borom kër, sa borom kër lañ digal na la joxub can. Soo demee ba biir këram itam na la dundal, na la woddu, na la dëkkal. Waaye itam moom lañ digal bés bu leen Yàlla mayee njaboot na ko taxawu ci côté boobu. Kooku wax dëgg Yàlla suñ la waxee ne na doon sa kilifa, maandu te war na la may nga nangu loolu te xam ne lu jaadu la. Suñu boroom moom jamono ju ne la mu waxoon rek ne lii dama ko def ndax Yàlla aw lay bañ a ñeel nit ñi ci kaw Yàlla, mooy feeñ ci lépp lu mu jëflante ak jaam ñi. Te moo ne sañoon na ko, sañoon na ko ndax moo ñu bind defal ñu lépp. Su ne woon lii laa bëgg, seetuma ci lu leen neex ak lu leen arrangé, dañ koy dund, waaye maandu teem nga lay dawal ci lépp, tabaraka wa taala. Waaye itam jigéen ku responsable la itam ci yar ay njabootam, te point boobu moo ñu ci gënoon a yitteel nag, ndax itam mooy liggéey bi wér a wér a wér pour jigéen. Jigéen yar njabootam, taxawu leen, toppatoo leen, mooy li ëpp solo ci loo xam ne bu fa jëmee ay responsabilité am, mën nañ wax ne bu ca waxtaanee ëllëg mën naa am mu am ci ndam. Loolu nag fa muy tàmbalee sori na. Sunu Borom subhanahu wa taala moo ko may jëmmi doomu aadama yi di jaar ci moom, mu mel ni mooy usine bi, nit ki di produit bi, ñu koy taxawoo ci biiram diggante ba mu koy ëmb ba keroog mu koy mucc, yore ko ci ay loxoom di ko nàmpal ba keroog mu koy feral, waaye di ànd ak moom ba tey ba keroog muy àgg ci fisaal di ko doog a yóbbu ci ab jàngukaay. Te su fekkee moom mu mën koo jàngal te la gëne, waaye bis bu demee ba dëgër, bu dee jigéen mu war a wéy di ko yar, di ko gunge, di ànd ak moom ba keroog muy toll ne moom di responsable, ñu jox ko borom kër. Bu dee góor mu war a ànd ak moom ci di ko gunge, di ko xelal, di ko toppatoo ba keroog muy responsable, ñu jëli jigéen ne moom jox ko. Fii loolu amut, yaay dafa am ab liggéey bu rëy bu mu war a def ci ay doomam. Liggéey yooyu nag bokk na ca li nga xam ne ci ay responsabilité am la. Ñi ko wër nag mu dëkk ak ñoom ñépp, ku ci ne am na lum la amee. Bu dee mbokki jullitam, bu mu bëggal boppam lu dul lim leen bëggal, bu mu leen bëggal lu dul lim bëggal boppam. Laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi ma yuhibbu li nafsi. Waaye bu fekkee ay dëkkandoom lañ, bu mu leen lor, buñ ko loree na ko muñ, bu leen mënee defal lu rafet na ko def. Xadis ñëw na ci ne laa yuminu ahadukum wala man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fala yuzi jaarahu, bu mu lor dëkkandoo. Waxaat wallahi laa yumin, wallahi laa yumin, wallahi laa yumin. Saxaaba yi ni ko wa man ya rasulallah? Mu ne man laa yamanu jaaruhu bawaiqahu, ki nga xam ne dëkkandoo mënta am mukk kóolute, mënta am garantie ci ne sama dëkkandoo bii ma dendal duma lor, kooku day mën nañ wax ne gëmut Yàlla. Te aka am na ñoo xam ne am nañ natt bu toll ne Dëkkandoo ji leen Yàlla booleel, jamono ju ne ñu ngay tiit ne dana ma def dara, te mi ngi ëppee ci soxna yi bokk kër. Da ngay gis ñaar ñu bokk kër, am natt bu toll ne kenn ki am na wextan wu àgg ci jamono ju ne moroom jaa ngi ragal naan mbaa du ma def nangam. Te loolu képp nag mooy xaqiiqatu xadis boobu ñu jàng: mbaa duma sotti lii, mbaa duma jamlee, mbaa duma defal njabar gii, mbaa duma waxal lee fa ma nekkul, mbaa duma defal nii ci sama njaboot. Aywa, loolu mooy man laa yamanu jaaruhu bawaa'iqahu. Te jigéeni jullit ji loolu responsable la ci, dafa war a fexe ba loolu du am ci digganteem ak ay dëkkandoo. Buñ ne dëkkandoo nag yaatu na, dama cee njëkk a tudd rek ñu bokk boroom kër, waaye même ñi bokkut boroom kër te ne ca kër ga, ña dëkk ca koñ ba, ña ngay dajeel ca liggéeyukaay ba, ña ngay dajeel ca marché ba, ña ngay dajeel ci jàngalekatu kaay, jàngalekatu, nu ñu koy waxe sax, jàngalekaay ba, fa ngeen di dajee di jàngale, ña nga fay dajeel, ñooñu tamit ay dëkkandoo lañu ci yow. Kum ci doon li la booleeg moom di benn relation boo xam ne yéen a koy daje di ko def, foofa la ndëkkandoo ga war a feeñe, rafet fa lool. Bu fekkee ku bëgg a wàccee ko sa responsabilité nga, wala boog nga ñaawal ko, bu dee dangaa bëgg ëllëg buñ la laajee ngay laaj ci daadaa. Kon ñii ñëpp jigéen am na responsabilité ci ñoom, waaye yeneen mbindeef yi nga xam ne nag duñu ay nit, ñoom it jigéen ñi responsabiliser nañ leen ci. Xayawaanaat yeeg muy mala yi, nabaataat yi muy garab yeeg yépp yi ci aju, ba ci suuf si ci boppam, ba ci ngelaw li ñuy noyyi, lu ci ne jigéen waru koo yàq, ndax mooy environnement bi nga xam ne daf koo bokk ak ay mbokki nitam yim nekkandool ci kaw àddina bi. Te bu defee lu koy yàq, lor dana ci jóge dem ca ñooña, te loolu moom lañ koy laaji ëllëg. Kon moom foofu itam responsable la fi, na ko bàyyi xel bu baax a baax, te lu mën ci sellal ko mu def ko. Bu dee mala yi nag moom, xam nañ ne xadis sax rot na ci ne daxalat imraatun naara li hirratin xabasatha lam tadaha taakulu fi xashaisil ard. Wa xaw xadis bi xaj na lafzu bi réer na ma, waaye daal xabasatha xatta maatat, foofu la jeexe bokk. Dafa tëj am muus, wacc ko mu lekk ci Yàlla di bàyyi mu nekk ci bitti ku jot lekk, waaye tamit walam tutimha walam tusqiha, joxu ko mu lekk te joxu ko mu naan, xanaa tëj ko ba mu dee. Yonent bi nee na dugg na ca sawara moom ndaw soosee. Da ngay xam ne kon jigéen responsable la ci xayawaanaat yi, te muus moom doone waroon na ko toppatoo ndax dana ko soxla ëllëg, doone waroon na ko toppatoo ndax daf koy jariñ lii. Kon rawatina nag xayawaanaat yi nga xam daf koy jariñ. Yooyu yépp daal suñ ko boolee ay responsabilité la yoo xam ne war na jigéen ci. Waaye yii nii su ci jigéen bëggee taxaw ni mu ci war a taxawee, ndax du aajo woo mu am ay jumtuwaay yu mu ko defee? Ah kay, munta ñàkk, munta ñàkk. Faaw mu am ay jumtuwaay yu ko mën a may mu def lii mu war a def ni mu waree. Jumtuwaay yooyee nag mën nañ wax ne buñ ko préparé wul moom jigéen bi du mën a mat ci moom. Préparation bi mooy ñu yar ko, yar bi mooy ñu defar ci moom ñetti éléments yiñ baaxoo defar ci yar ngir nit ki amal njariñ boppam, amal njariñ société. Ñetti éléments yooyu mooy lan? Mooy faa ñu defar xolam ba mu nekk kuy gëm, nekk kuy def lu baax, nekk kuy bëgg lu baax, nekk kuy bañ lu bon, te loolu xol lañ koy defee. Waaye itam faawu ñu defar am xelam, te mooy ñu xamal ko, takkal ko ay xam-xam yoo xam ne dana ci mën a jaare ba ràññee lu mu war a def ak lu mu warul a def. Waaye itam faawu ñu defar aw yaramam, mooy tax li mu bëgg ci xolam te gëm ko muy lu baax, xelam ràññee naka la ko war a defee, ci aw yaramam la koy mën a defee, ba loolu nekk réalisation bu tege nii ñu mën koo teg bët. Yooyu ñett nag day mel ni rek moom la ñu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu di jàngal ne suñ ko defaree ci nit moo koy may mu mën a produire yii nii, mooy nekk koo xam day am ilman nafian, waaye nekk mën a jëf amalan salihan, nekk koo xam ne day taqaayoo adaban mardiyan wala aadaaba.